Dem leen gaaw ngeen abonné ci MDTV Sénégal 313. Bépp jàngale ak lu am njëriñ rekk lañ ciy dugal.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa xayri xadiimihi wa ummatihi ajmaciin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu neena: Muhammadun xayru man yamshi ala qadamin. Muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Muhammadun a'lal bariyati yada. Wa ashrafuhum dikran wa awdaxu huda. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha. Salla alayhi alladi albaxrayni qad maraja. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu neena: Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy dox ak tànk rek mooy ki ko gën. Képp kuy dox ak tànk, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Waaye Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku masa sujoodal Yàlla, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Mu teg ca ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a kawe ci mbindeef yi ab loxo, maanaam moo gën a tabe ñëpp, moo dàq joxe ñëpp. Waaye moo gën a tedd ci mbindeef yi aw tur, ba suñ boroom nee na ko: wa rafa'na laka dhikrak, yëkkatil nañ la saw tur. Waaye moo gën a leer ci mbindeef yépp ak njub, ak njubam rek mooy njub gi Yàlla soxla. Sëriñ bi teg ca ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub àddina, mooy bànneexu àddina. Àddina benn taar la am, benn bànneex la am, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñaa xéewaluk suñ boroom mi nga xamante ni bii moo yabal ñaari géej yi ñuy dóorante, Yàlla na wàcc ci seen, Yàlla na wàcc ci kawam. Li suñ boroom da wax ci suuratu Rahmaan naan: marajal bahrayni yaltaqiyaan. Yàlla moo yabal ñaari géej yi ñuy dóorante, waaye nag duñ dajee, duñ jaxasoo. Baynahuma barzaxun la yabghiyaan, am na lu dox seen diggante ba ñoom ñaar duñ jaxasoo. Yàlla mi def loola ñaari ak xéewalam, Yàlla na wàcc ci kaw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi soññee ci ñu gën a farlu ci salaatu ala nabi. Allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.